قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Yonente bi dafa jaar ci ay coono yoo xam ni yu méttee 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 la, ndax ci fukkeelu at mi yonente bi Yàlla da ko yónni muy woote. Bi mu woote, woote na 10 at yoo xam ne daanaka mën nañ ne dëkk ba kenn topp ko. Ñi ko njëkk a topp ay nit lañ yoo xam ni amuñu woon solo ca dëkk ba. Ñenn ñi ay ku mel ne Bilaal ibnu Rabah ak Ammar ibnu Yaasir ak ñi ni demee, nga xam ne ay néew ji doole lañ yoo xam ni ku ci ne boo gëmee dañ lay jël yóbbu la ca digg dëkk ba, xotti sa sutura, toroxal la ci digg nit ñi, di la sonal, di la defal ay metital yoo xam ne mënoo ko muñ. Am na ñoo xam ne ci lañ doxe faatu, am na ñoo xam ne ci lañ ñàkkee bët, am na ñoo xam ne ci lañ ñàkkee ay tànk. Lu ne def nañ leen ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam it, moom it lu ne ñu def ko ko ci ab coono. Waaye amoon na ñaar ñu ko daan aar, muy bàyyam bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib ak soxnaam si nga xam ne moom la ñuy wax soxna Xadija, muy soxnaam su njëkk. Soxna Xadija dafa amoon xaalis, daa dimbali yonente bi ci wàllu alal ak li ni demee. Abu Talib nekkoon borom dëkk ba, doonoon kilifa gu ñëpp wekk, tax na kenn ñi muuta agsi ci yonente bi ngir moom, ñu wege ko ko. Atum fukkeel ba nag, bi mu wootee 10 at nag, ca fukkeelu at boobee, ñoom ñaar ñii doon jàppale yonente bi ñëpp dañoo faatu, muy Abu Talib ak soxna Xadija. Moo tax ñu tudde ko aamul xusni, mooy atum njàqare. Ba ñu faatoo nag, ci la waa dëkk ba maase nag di def yonente bi xeeti mettit yoo xam ni dafa raw, maanaam kawe njort. Lu ne ci lu metti daanañ ko ko def. Mujjoon na yonente bi alayhi salaatu salaam mënut a génn këram, ndax bu masaa génn daanañ ko dab muy dox, ñu dab ko duy ak paan ak suuf ba mu fees, ñëw sotti ko ko ci bopp. Du fayu, du wax dara, day dellu ci kër ga ak njabootam di ko ko faxasal. Biir këram sax fa mu nekkoon, nga xam ne mooy mbaar mi mu daa jullee nii, daanañ dajale mboolem xeeti yi bon ci kër yi, ay waasintóor ak ay xeeti maanaam butiit yi ak mbaq yi nga xam ne dafa yàqu te nëb, ñu jël yépp fi mu toog ci këram nii di julli, ñu di ko ko sotti ci kër ga. Daanañ ko fekk ci biir kaaba gi mu toog di julli, wala mu sëgg, ñu fekk ko fa naj ko ba sonal ko. Xeetu metit wu ne mën nañ ne def nañ ko ko. Ba Seydina Abu Bakar as-Siddiq mas naa fekk mbooloo bu bari ci yéefari Màkka yi, ñu song yonente bi, kii di ko dóor fii, kii di ko ñuqi, kii di lu ne ñu di ko def, ba sëñ bi xaw a sonn. Seydina Abu Bakar rañaane fee rek ñëw kam ci njëkk ko jot, mu róoñu ko dara ak moom fële, tàmbali moom it di xeex ak ñoom, moom it ñu di ko fa duma moom Seydina Abu Bakar, bu mujj na xammeetul fu mu ne, mu ci xam deret yi wër ko moom Seydina Abu Bakar. Loolu lépp am na, waaye yonente bi ci misaal mësula ñaan Yàlla ñooñu noonu. Benn bis la mas a yëkkati ay loxoom tàmbali wax, ndax ñoom xamoon nañ ne kum ci ñaan Yàlla doo taxaw. Am na ku ñu Utayba, doomi Abu Talib, Abu Lahab, mosoon naa yar sax doomi yonente bi, di xale bu ndaw boo xam ni ku ñàkki teggin. Benn bis gone yi xabtal ko ba mu ñëw fekk yonente bi alayhi salaatu salaam fi mu toog rek, poñe ko, tàmbali di jëf ci moom, di ko dóor ak di def lu kenn xamul. Yonente bi fayiwul, waaye dafa wax ne Yàlla na Yàlla boole laak benn xaj ci xajam yi moom suñu borom. Utayba bu moomee dañ ca teg benn ca déwén sa la ànd ak ay nit di dem saam di wuti marchandise. Fi ñuy dox ci yoon wi nes tuut ñu gis ne gaynde mi ngi ci seen ginnaaw di leen tëru. Ba mu gisee gaynde ga rek la ne Muhammad faat na ma te ma nga Makka. Ne maanaam gaynde gi amul sikk ne man lay jàpp ci kii ña ngay daw di mu pexe mu ne def na ko, waaye dañoo jékki-jékki rek gaynde gi moom la njëkk a jóg daal di nga am ŋaañ bopp bi, mu daal di fay yem. Masalan yonent bi ku mu ci mas a ñaan Yàlla doo taxaw. Moo tax ñoom bu mas a yëkkati loxoom nar a ñaan, ñu ñëw nag tam di ko balu ba mu dellu ci ginnaaw. Ba ni mu fa génnee dëkk ba, xam ne ñii duñ ko wuyu, mu dem fa ñuy wax Taif. Taif moom it ay nijaayam ñoo fa dëkk. Ba mu fa demee di sàkku ndimbal, wax ak ñoom ay fan, 10 fan la fa def. Dëkk bépp mu wër ko, kenn ku ne mu wax la li ko Yàlla yónni, bëgg ñu ànd ceeg moom. Ñoom ñëpp ñu maase ne ko duñ la topp. Duñ yem ci loolu, mooy dañoo jël gone yi dëkk ba ak ña xamul dara, jañ leen ci kaw yonente bi alayhi salaatu salaam, ñu di ko sànni xeer, di ko maanaam sànni xeer ak a mettital ba mu génn dëkk ba. Nga xam ne ay tànkam keroog ak jëmmam dafa doon nàcc deret. Fekk mi ngi ànd ak Zayd Ibnu Xaarisa mi nga xam ne moo ko doon jéem a aar ci doj yi. Nga xam ne Zayd Ibnu Xaarisa keroog dafa dagg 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 ba metti. Ba mu génnee dëkk ba nag, toog ci garab gi mu njëkk jot, jaaxle moom yonente bi alayhi salaatu salaam, wax ñaanam gu siiw googu yi mooy: "Allahumma ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas." Mooy Yàlla, maa ngi lay jàmbatee nag sama doyadi ak sama maanaam nii pexe ak doyadal gi ma nit ñi doyadal lépp, maa ngi la koy jàmbat. Su fekkee nag ma mere, loolu moom du jàmm ci man, te itam dana ma jural coono bu ndax fi ne daal jaaxle naa. Su fekkee mere woo ma nag, lii lépp dana woyof ci man, du tax ma jàmbat dara. Leen rek lay ragal mooy nga mere ma, maanaam fekkee ne lii ñu may def nii mer moomu mere moo ko waral, loolu moom dana ma tiital, te maa ngi jéggalu tàmbalee di ñaan wax ju yërëmtalu.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.